Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa saxbihi wa man wala. Mbokk jullit ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal tawfiq, ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira. Nu ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk jullit ñi, comme ni ñu ko waxe woon démb, ne ab bunt bu yees lañuy tàmbali, fas yéene saa waxtaane màndargay yowmal qiyaam, màndargay aaxiru zaman, liy wone ne yowmal qiyaam, mbokk yi, jege si na ba noppi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne moom la Yàlla sunu boroom tànn, yónni ko ci nit ñi di ko xamal xam-xam bi, di bàyyee ko ci borom bi tabaaraka wa taala direct, di wàcc ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soit mu jaar ci diggante, mu jaar ci malaaka wala mu jaar ci ludul malaaka. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu xibaare ne yowmal qiyaam day mbindeef yi lottu nañ ci xam kañ la, waaye borom bi indi na ay siiñ. Ay siiñ mooy ay màndarga yu wone ne yowmal qiyaam léegi tey mu ñëw. Siiñ yooyu nag dafa séddale ko ñaar: dafa am ay alaamaat al kubra, am ay alaamaat al sughra, am ay siiñ yu mag, am ay siiñ yu ndaw, ay màndarga yu mag ak ay màndarga yu ndaw. Sunu waxtaan yi nag dañ ciy tàmbalee ci màndargay yomal qiyaam yu ndaw yi, ay jëf, ay xew-xew yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na loolu bu ngeen ko commencé gis rek, xam leen ne yomal qiyaam mu ngi waaj a ñëw. Màndarga yooyu, mbokk jullit ñi, bu si njëkk mooy ñett yi. Ñett yi ñooy yi ci jiitu ci màndarga yu ndaw yi, waaye yu baree bare la, dinañ ci ñëw. Waaye yu ci gën a fës tey jii mooy lu ñu tuddee alqatlu ak intishaaru zina ak asariqatu, mooy rey, reyante, njaaloo gu tasaaroo, càcc gu bari ak trianante. Mbokk yi, lii yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon nañ ne bu ngeen ko commencé gis, xam leen ne yomal qiyaam mu ngi waaj a ñëw. Rayante gu bari, njaaloo gu bari ak li nga xam ne moom mooy sàcc gu bari. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci ab xadis boo xam ne imaam Muslim moo ko solo ci ab téeréem. Abu Hurayra radiyallahu anhu wa ardaahu nettali ñu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: laa taqumu saa xatta yakthura alharaju. Qaalu wama alharaju ya rasulallah? Qaal: alqatlu alqatlu. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne laa taqumu saa, yowmal qiyaam du taxaw mukk, yowmal qiyaam du jot mukk lu dul ne reyante dafay bari, alxërëj dafay bari, tuurum deret dafay bari. Saxaaba yi ne ko: yonent bi, lan mooy alxërëj? Yonent bi alayhi salaam mu ne ko: rey, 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 rey. Mbokk jullit ñi, ku bàyyi xelam fan yi ci rajo yi, ku bàyyi xelam fan yi ci journal yi, ku bàyyi xelam fan yi ci presse bi, ku bàyyi xelam fan yi ci télé beeg internet bi, ak foo mën a nekk ci àdduna bi, lu dul ne doo jot information lu dul ne bokk na ca diw rey na diw, Diw faat na diw, faat nañu nangam ci ay nit, nangam ci ay nit faatu nan. Waaw, bu fekkoon ne dañuy dee en travers lu dul sabab, loolu borom bi tabaaraka wa taala moom ay mbindeefam di leen jël. Waaye yonent bi alayhi salaam rey gi muy wax nii du rey googu, muy rey gu jaar ci sababuk mbindeef, rey gu jaar ci sababuk mbindeef, maanaam reyante, diw rey na diw, diw rey na diw. Loolu nag du sunu réew mi képp ñuy dund muy Sénégal, waaye noonu la mel Amérique, noonu la mel Gabon, noonu la mel Gambia, noonu la mel Congo, noonu la mel France, noonu la mel Afghanistan, noonu la mel fépp ci àdduna bi, fépp ci àdduna bi. Façon yi nag ak defin ya mën naa wuute. Am na ñoo xam ne ay bomb la ñuy éclater, ñu bari faatu. Am ñoo xam ne ab guerre lay doon seenub diggante ñoom, ñuy xeex seenub askan, ñu bari faatu. Am ñoo xam ne moom dañ lay soxla fekk la fa fañ lay fekk faat la, jël sa alal. Am ñoo xam ne nag yeneen i mbir lañ ciy wute. Sénégal fan yi doy na waar ci wàllum kidnapping ak nangam nangam, rey nañ diw, diw rey na diw, fekk nañ diw ci àllub nangam, rey nañu leen, waxaluma jar. Kon yonent bi alayhi salaam waxoon nañu lii ne bu ngeen commencé gis yu mel nii rek, fabu leen waaj te xam ne yowmal qiyaam léegi mu agsi, ndax bokk na ci màndarga yowmal qiyaam mooy rayante day bari lool. Mbokk jullit ñi, nan nanu teg sunu baaram foofu te xam ne dinañu dikkaat ci yeneeni xadis yuy gën a dëggal ne rayante gi ni mu mel fan yii. Yonante bi alayhi salaatu salaam xibaare woon nañu loolu ne bokk na ci màndarga yowmal qiyaam, ne yowmal qiyaam mu ngi ci yoon wi di ñëw, agsi na ba noppi. Li war a ne agsi na nag mooy yonante bi alayhi salaam nee na rayante gi day bari, diw rey nañ diw, rey nañ diw, rey nañ fële diw, am na ko def. Mbokk jullit ñi, yéen ñi may déglu, maa ngi jaayanteeg yéen ne dee leen déglu revue de presse. Di nga lott ci déglu ab revue de presse une semaine ba mu jeex tàkk, lu dul ne informé wuñ la diw rey na diw. Loolu bàyyi leen ci xel, man maa leen ko wax. Bàyyi leen xel ci revue de presse yi am fii Sénégal, bàyyi leen xel ci journal yi am fii Sénégal, bàyyi leen ci xel. Une semaine, maanaam doo toog ab semaine wala ab ñetti fan laa la wax, doo toog ab ñetti fan di ko suivre information journal, lu dul ne faw ñu xibaarale na rey nañ diw, rey nañ nangam, rey nañ dëkk sangam, am na kuñ fa rey, rey nañ nangam ak nangam ci ay xale ak nangam nangam. Loolu mbokk yi mujjug jamono la, loolu mbokk yi aaxiru zaman la, loolu mbokk yi li yonante bi alayhi salaatu salaam waxoon rek mooy dëgg. Jikko yi day yàqu, rayante gi bari, njaaloo tasaaroo, ngoor daal di jeex, Yàlla tukkil àdduna bi ci sunu kaw. Te loolu nag dina gën a leer ci kanam insha rabbu samawati wal ard. Yàlla noonu borom bi tabaaraka wa taala defaral boppam comme na mu ko bëggee moom Yàlla, te Yàlla muccal ñu ci mboolem fitna yi am ci kaw suuf. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.